Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Maa ngi jiital ci nuyoo bi sama kilifay bopp ak samay dëkkandoo ak samay am di jàmm. Tey baalu àq ñëpp, tey baalu àq ñëpp. Baal naa jullit yëpp àq yewey ak yi ñëw ak yi teew. Maa ngi leen di wax ne ku farluwul ci jëf lu baax lu am njariñ léegi mu réccu la ko ko teree def. Lan mooy lu baax? Lu baax mooy joxe sa alal ngir Yàlla ci yoonu Yàlla. Masalu lazi yunfiquuna amwaalahum fi sabilillahi kamasali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba mi'atu habbati wallahu yudaa'ifu liman yashaa'u wala wallahu waasi'un alim. Koo xam ne daa denc million di xaar leneen doog a mën a joxe, kooku ak njullitam matut. Mboolem xéewali Sëriñ Tuubaa xaadaloo ma tàlloo moo ko fandi ci barkeem ak jaamu Yàllaam ak liggéeyalam Yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam. Bu leen xaar ak barile ci joxe seeni alal. Nee nañu am na junni boo xam ne li ko teree ñëw mooy téeméer bi nekk ci sa loxo dem. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yaxlifuhu wa huwa xayru raasixiin. Ku la gën a bari lu muy joxe, gën laa barile, gën laa néewi nëx-nëx, gën laa bari jàmm, gën laa barkeel ak dund, gën laa siiw ci àdduna, gën laa néewi gàllankoor, gën laa bari tiyaaba ëllëg ak tey. Wa man yuuxa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. Am na nag loo xam ne ak réer la, te moo di am bor di joxe addiya wala ngay saraxe. Ku am bor daa war a nekk ba fay ba noppi door a joxe lu muy joxe. Bu fayee ba noppi xool ak njabootam, bu ñu ko aajowoo mu jox leen ko, door a seet leneen. Lu ñu am am pësteef, nañu dëppale pësteef bi ak bëgg Sëriñ Tuubaa xaalu la ma tàlloo, ndax lu baax nekkul lu ñuy làmbatu, dañu koy toxale fu wér di ko jëf te Yàlla suñu borom tax. Joxe nag am na ay melo ak ay teggin. Bokk na ci melo ya ngay seet ñi nga xam ne dañoo nëbbu te seen lépp nekk lu du ngërëmul Yàlla, nga di leen ko jox. Lil fuqaraa alladina uxsiru fi sabilillahi laa yastatiuuna darban fil ard yaxsibuhumul jaahilu agniyaa min attaafuf. Boo ko jox nga dem ba ca moom nga ne ko dama lay bëgg a jox nangam, nu may def ba nga jot ci. Bu dee lu rëy dana la wax na mu ko bëggee, bu dee xaalis nga wax ko limba jox ko ko joxin woo xam ne kenn du ca xam dara. Bokk na ca teggi ni nga bañ ko wax keneen, te it fu mu ko jëmale mu neex la. Am na ñoo xam ne dañuy joxe ba noppi di bëgg a xam fu ko kookee dugal. Li am moo di saa soo joxee Yàlla fay na la, la nga joxe moomatoo ci dara. Léeg-léeg nga gis murit boo xam ne day ndamoo maa tabaxal lii sama sëriñ, loolu baaxul. Sunu mag yu baaxee daane ndaw lu mel noonu lool. Maam Cerno radiyallahu taala anhu lim daa andi ci kër Serigne Touba xaaru la ma lu ci ëpp guddi la daa ñëw, nga xam ne kenn du ca xam dara. Sunu borom xam na lépp. Wa ma allahu bi gaafilin amma taamaloon. Sunu borom gis na lépp. Inna Allaha basirun bil ibad. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Loolu mooy dénkaane juróomeel bi ci téere Sëriñ Alxaaji Mbàkke bi mu tuddee al wasaaya al mardiya.